Mbokk yi, tey di aljuma, yem ko 17 ci weeru juillet, dalee jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, ñu dooree ko ak Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Xurum Xaax nag. Ginnaaw ba mu génnee ci kaso bi niki démb, amal na ab conférence de presse ca Fun City ngir wax rek yóbbante bi nga xam ne détenu yi mu bokk la nag waroon nag jottali askan wi. Ci xibaar yi dañuy wax rek ci wàllum offense ak diffamation, maanaam wax ju ñaaw ak yëkk lu mel ni xeme nag jëmale ko Alioune Sall. Kii di Ahmed Aïdara ak Bougane Gueye Dany niki démb nag demoon nañ taxaw ci baar ba ginnaaw rek bu ñu yëkkati kàddu yooyu jëmale ko Alioune Sall. Ci xibaar yi ñu wax rek ci wàllum ouverture frontière aérienne Sénégal ba tey jii nag, ñi di Union européenne nag bàyyeeguñ la rek, bàyyeeguñ ne ñu daal di naawal seen avion ca seeni espace boobee. Ci xibaar yi dañuy wax rek ba tey nag ci kuréel bi di justice du syndicat des travailleurs de la justice. Dafa mel ni nag altine bi ñu dëgmal nag dinañ am jàkkaarloo ak jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice bi. Ci xibaar yi ñu wax ci wàllum tabaski bi jëmale ko xar yi nga xamante nag askan wi soxla nañ ko. Niki démb nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum élevage di Samba Ndiobène Ka amal na ci ay kàddu ginnaaw ba mu demee ca inauguration marché bu Missirah. Mbokk yi, nes tuuti rek ñu daal di leen faram-fàcce xibaar yi. Mbokk yi, dal leen jàmm, di rafetlu seen ànd ak seen déglu ko 5 TV. Xibaar yi ñu doore ko comme nañ ko waxee woon ca ndoor benn ba, Karim Xurum Xaax, ñu gën ko xam nag ci turam dëgg di Abdou Karim Gueye, ni ki démb nag amal na ab conférence de presse ca Fun City ngir rek mën a wax yóbbante bi nga xamante ne ñamu bokkaloon cellule ba ca prison bi ñoo ko yóbbante. Kii di Adja Dieng nag ak Léon nag teewaloon nañu foofu noonu.
Administration pénitentiaire dama leen di remercier, parce que administration pénitentiaire, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ. Parce que xam nga ñu dénk la te li ñu la dénk joxuñ la matuwaay yoo ko téye, c'est-à-dire joxuñ la matuwaay yoo téye li nga dénk ñoom. Loolu moo leen dal. Mu nekk ay mbir yu doy waar yi ma fekk ci kaso bi. Lekk gi ñoom dañ état bi daf leen wax léegi lekk di dugg di génn, amatul visite. Ñoom pénitencier yi ñoo gën a nekk prisonnier que prisonnier yi. Ñoom duñ nelaw, duñu ñibbi seen kër parce que dañ leen confiné, dañuy tëju, amuñu droit génn seen kër parce que dañ ne ñoom amuñu droit génne feebar. Te pourtant chaque jour mandat de dépôt yaa ngi dugg ci kaso bi. Mu nekk lu metti loo xam ñoom ñu ngi koy dund foofu. Dañu ngi pavillon spécial, man nekk fa pavillon spécial, dañ ma fa toppatoo. Man benn instant dama tiit, ma ne mais man ñii ni may toppatoo yi ne lan la? Mais comme foofu amul internet, télé bi dañuy seetaan. Après laa ne ah ok, ci laa gis sénégalais yi taxaw. Moo tax aw ma fay, aw ma seen fay, aw ma fayu presse sénégalaise, aw ma fayu sénégalais yi, aw ma seen fay. Moo tax bu ñu naan da nga feebar, man pousse pousse su ma si doon teg di ma pousse di ma indi fii, damay ñëw taxaw ma wax sénégalais yi. Fekk maa ngi mën a wax ak mën taxaw xeexal Sénégal, dama koy def, parce que ma personne importe peu. Chaque jour dama koy wax, parce que nit ñi dañu war a bàyyi di wax non noppalul, non non, xanaa xooloo sa doom yi. Dama koy wax à chaque fois, ma ne nag ngay waxee ni yow Seydina Mohamed nga gëm, te Seydina Mohamed wax ni jullit bu nekk li mu yéene boppam la war a yéene jullit yëpp. Nag ngay yéenee sa doom toppatoo ko te yéene woo toppatoo doomu jàmbur? Nag ngay xeexalee sa doom te doo fas yéene xeexal sa doomu jàmbur? Donc kon sama doom man seen doom sama doom la, suñu doom ñun suñu doom ñun ñëpp la. Jigéenu Sénégal yëpp dañ ma xeexal ba dama mujj dama yéemu, damay génn si kaso bi sax, appel téléphonique yi, jooy yi, ma ne man lan laa defal Sénégal? Kon man am naa liggéey bu rëy boo xam ne may xaar sama kanam. Am na yoo xam ne ñaax la quoi, dañ ma ñaax xam ne waruma wor, waruma fen, war naa éviter lépp ba bañ a laal lu lewul wala alal boo xam ne day tas yaakaaru Sénégalais yi. Man dama am way bu taxaw sama kanam, moo tax donc man défi la quoi, te moom tam man pour man défi la. Donc c'est très important, loolu aussi lu ci bàyyi xel. Administration pénitentiaire nag am na yu fa nekk yoo xamante ni am na yeneen yaatal, xëy na peut-être du fi xaj, ñu ngi ko yaatal yu bari. Ay nit yoo xam ne fekk naa leen si kaso bi, ñu nekk ci condition yu doy waar yoo xam war nañ ko xeex. Comme sànq ni may ko waxee ni Sénégal diine bi amu fi wàll. Noonu lañ jàppee imam Habib Touré, ma nga fële Cap Manuel, dañ ko tëj ci kaso bi, mook Assane Diouf ñoo bokk benn nekk. Xam nga lañ ko jàpp, da doon def daawa di wax ni diine l'islam dafa am législation boppam, du diine boo xamante ne nii dañ koy boot, diine buy bootaate la. Loolu lañ ko jàppee. Noonu lañ jàppee tamit Camara, mais Mamadou Camara mi nga xam ne mu nga fi pavillon spécial, dañ ko opéré, tëj nañ ko 2 ans, kenn jugé ko. Ci yoonu suuf bi la doon dem pour immigrer ji, ñu jàpp ko, immigration clandestine, ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee ne terroriste la, dafa jaaroon gaaw indi ko, tëj ko ba feebar fekk ko ci kaso bi, ba ñu opéré ko ba mu am poche. Man poche xam naa ko, su ma nee poche xam naa poche mbay ngi dara, mais xam ne li may wax. Mati Trois Pommes tamit xam na li may wax, de passage maa ngi koy big up bu baax a baax. Su ma nee poche ñoom xam nañ li may wax. Donc mu am poche, nekk si kaso bi di dund lu méttee méttee méttee, 2 ans mi ngi si kaso bi, ñu jiñ ko terroriste, te ñun xamuñu lu xew, ñun ñu ngi toog si biti rek. Maa ngi fekk aussi benn grand boo xamante ni bi Mimi Touré nekkee ministre de la justice la ko téye. Mimi Touré bi mu nekkee ministre de la justice, Daf ko téye woon ci affaire enrichissement illicite. Bi mu ko téyee, grand mi ngi tudd Alioune Badara Badiane. Xam nga ndax xam ngeen ko, ñàkk journaliste yi dañ ko xam, xaritu Abdoulaye Wade la woon. Macky Sall bi ñu ko jàppee, bon, peut-être mooy comme seen affaire bi ngeen di dégg, affaire littoral yeeg bien yi ñuy def ak moom, comme politicien yi ñuy def rek. Bu fekkee grand bi def na erreur aussi, tëj nañ ko presque 7 ans. Grand bi dem na ba am problème insuffisance rénale. Grand bi dem na ba dafa diabète, ñu koy yëkkatee ko tëral nii pavillon spécial depuis 7 ans, waaw.
Ñu wax nag ci aar kuréel bi di aar lu ñu bokk nag, toog nañu ay weer yoo xam ne dégguñ leen rek, ñu daal di def seen doxu ñaxtu boobu. Tey jii nag bu 15 heures jotee dinañ amal seen doxu ñaxtu nekk ca place de la nation comme nañ koy tàmbalee saa su nekk. Nag seen doxu ñaxtu bi li ko yóbbee rek mooy dañuy ko xeex nag jëmale ko liberté d'expression, waaye tamit xeexal ndongo yi, étudiants yi ñu orienté ci université privée yi, waaye tamit nag di xeex nag accaparement terre yi, maanaam suuf yi nga xamante ne ñu nekk ci nguur gi ñu ngi koy saax-saaxee. Loolu nag moo waral seen marche bu ñu nar a amal tey jii. Ci xibaar yi mbokk yi, ñu dooree ko nag ak espace aérien bi nga xam ne nag Sénégal ubbi na ko le 15 juillet bi ñu weesu, waaye mu mel ne ba tey jii ñi di waa Union européenne ñu joxaguñu Sénégal dogal ngir ñu mën a daw ci seen espace yooyu. Ba tax nag jëwriñ bu ñu denk wàllum tourisme ak transport aérien di Alioune Sall nag yëkkati na, Alioune Sarr nag yëkkati na ay kàddu di xamle ne bu fekkente ne nag ubbi lu ñu ko suñu espace boobee, ñoom tamit képp koo xam ne tere na leen rek du fi gaare fii avion fii ci Sénégal. Ci xibaar yi ñu wax nag lu soxal tabaski bi, jàpp leen ne lu tos ci tabaski bi jotatul ay semaines yu bëri, te gis nañ ne nag li fi nekk ci ay xar nag dafa mel ni doyul askan wi. Bu ñu seetloo nag ci li nga xamante ne moom moo am fii ci Dakar, rawatina ci yeneen région yi, ni ki démb nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum élevage di Samba Ndiobène Ka amal na ab doxu seeti nag marché benn ñu doon inauguré ca Missirah ngir mu yëkkati foofu ay kàddu di xam ne dina def kan kent lay kàttanam ngir rek ñëpp mën a am xar, waaye tamit mi ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy éleveur ñu gën a yombalal askan wi njaayam ak njënd ak xar mi, ndax lii di mbas mi coronavirus moo tax nag dëkk bi xaw a metti jamono yi. Ñu wax ci xibaar yi jëmale ko wàllum justice. Xam ngeen ne nag ñi du syndicat des travailleurs de la justice daan nañ décrété ni ki démb ab grève bu 48 heures, tey jii sax la nar a jeex nag. Kon ñu jàpp ne que kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum justice bi dina am ak ñoom ab waxtaan nag altine bi ñu dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci madame Innocence Ntap Ndiaye nag, moom yëkkati na ay kàddu di xam ne nag kii nga xamante ne mooy Malick Sall dafa war a amal dialogue social ak ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum liggéeyum justice bi, ndax loolee yombul. Ba pare nag teg si ne lu ñu mel nag dafa war a respecté ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum justice bi, ndax jamono yi métti na te nit ñaa ngi dem palais de justice di fa wuti ay papier wala sax am nañu lijjante waaye mënuñu ko def, donte sax ñi ngi amal seeni grève. Kon nag xibaar yi dinañ ko gën a yaatal bu altine ak luñ ci mun a am. Ba tey ci xibaar yi dañuy wax rek ci li nga xamante ne nag moo jëmale ko offense ak diffamation, ñu gën ko xam ci wax lu ñaaw wala sax yëkkati nit wala yëkk nit nu mel ni xeme. Ahmed Aïdara ak patron mag di Bougane Gueye Dany nag, kii di Aliou Sall moo leen de yóbbu tribunal ni ki démb wuy ji woon ginnaaw rek bañ ko tuumalee moom moo jaay fa mairie Guédiawaye nekkee ñii di waa Auchan, ba tax nag ñu daal leen 1 milliard ci suñu koppar boo xam ne dañ ko war a jox kii di Aliou Sall. Ba tey xibaar yi, Aliou Sall di xamle nag moom du bàyyi benn yoon nit di yëkkati kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom. Ñu jeexale mbokk yi xibaar yi ak situation du jour. Kon nag jàpp leen ne ni ki tey jii nag si 1074 tests yi nga xam ne amal nañ ko rek, 63 ñoo si ñëw positif. Am nañ 34 cas yoo xamante ne ay cas contact lañ yoo xamante ne médecins yi ñoo ko suivre ci hôpitaux yi. Tey jii nag am na ñeenti cas yoo xamante ne ma nga jógee ca aéroport Blaise Diagne, waaye tey it dafa mel ni cas communautaire yokku nañ, ndax am na 25 cas communautaire yoo xam ne dañ koy répartir fii ci Dakar ak yeneen régions yi. Tey jii nag am nañ 25, am nañ 74 ñoo xamante rek dañoo wër, maanaam bañ leen saytoo amatuñu jàngoro bii di coronavirus. Waaye tey jii tamit jàpp leen ne am na 40 patient yoo xamante ne nag seen cas dafa grave, ñu ngi ci salle de réanimation yi. Tey jii nag mbas mi jëlati na ñeenti nit ñoo xam ne rek ñoo ñàkk seeni bakkan. Kon nag ñi ñaanal ñi nga xam ne que Yàlla jël na leen, Yàlla xare leen arjana, ñu nekk ci hôpitaux yi Yàlla fëgg seen bopp ñu ñibbi si, ñi jotagul a am Yàlla na bu leen Yàlla def ñu am, te di ñaan mbas mi bàyyi ñu te bàyyi àdduna yépp ba kenn ku ne doxi sa soxla ca la nga na nga ko doon defee. Mbokk yi, mu mel ne nag fii la ñu ndar képpe yéen ci li gënoon a fës ci xibaar yi. Seen ndaw Aminata Koor moo nekkoon ci wàllum kàddu bi, Lewo moo nekkoon ci wàllum réalisation bi. Ñu leen di ñaan jàmm, di ko sàkku leen, di leen naan juma mubarak.